إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. Mbokki jullit yi, gannaaw sant borom bi subhanahu wa taala, di seede ne moom rek mooy buur bi yeyoo jaamu, di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la waaye ndawam la. Gannaaw loolu mbokk yi, di leen dénk, di dénk sunu bopp ragal Yàlla ak topp ko, ragal Yàlla ci li nëbbu ak li feeñ, ragal Yàlla ci bu nu wéetee ak bu nu wéttalikoo. Mbokki jullit yi, borom bi subhanahu wa taala gannaaw bi mu bindee bindaafanam yi, daf leen yónnee yonent, boole ko téere boo xam ne li mu bëgg ci jaam ñooñu lépp ci la ko def, li mu bañ lépp ci la ko def, fi mu bëgg ñu jaar fi ci la ko def. Waaye képp koo xam ne nii jëfe nga ndigalam yooyu yi nekk ci téereem bi, moytu tereem yooyu yi nekk ci téereem bi, la lay xaar mi ngi mu def ci téere boobu yi. Kon téere la boo xam ne téere bu màgg la, téere bu barkeel la. Kon jaadu na nun ñiñ ko yónnee ñu xam téere boobu ban téere la, xam téere boobu dayoom lan la, xam ay ngëneelam lan la, ndax ñu xam ban taxawaay lan war a am suñu diggante ak téere boobu yi. Te xam gi moo ñuy dimbale ci ñu matale taxawaay boobu yi ñu war ci suñu diggante ak moom. Téere boobu yi mooy alquranul karim, di téere bu màgg lool boo xam ni waxi borom bi subhanahu wa taala la. Yàlla wàcceewul ci kaw suuf téere bu toll ne alquran, lenn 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 lu toll ne alquran Yàlla wàcceewu ko ci kaw suuf ci ay wax. Téere la boo xam ne moom rek la jullit bi mën a yëkkateeg loxoom giñ ne lii ma yor sama waxi borom la. Alquran mooy wax joo xam ne moom rek la jullit bi mën a tudd ne lii may wax Yàllaa ko wax, mu wér ko cëng, mu mën koo waat ne lii Yàllaa ko wax. Beneen téere bu mu mënti doon, nit ki sañu caa giñ, bu ko téyee sañu ca giñ ne lii waxi borom bi subhanahu wa taala. Biir téere ba nag mën na caa am waxi borom bi subhanahu wa taala, waaye alquran fa mu tàmbalee ba fa mu yem waxi keneen nekku ci, lépp waxi Yàlla la. Kon téere la boo xam ne ci borom bi subhanahu wa taala ca la jóge, Yàlla wàccee ko ci yonentam bi alayhi salaatu wasalaam ngir mu leeralal ma ko. Kon nag jaadu na ci nun ñu góorgóorlu ba xam téere boobu lu ci Yàlla wax, te muy lu mën a nekk, luñ mën a xam. Yàlla du wax ak nun di nu wax luñ mënta xam, du nu digal di nu tere, di ñu digal loo xam ne nii fa nga koy jaarale mënuñu koo xam, déedéet. Wala mu naan ñu bàyyi leen te bàyyi leen di mënuñoo xam luñ bëgg a wax, déedéet. Kon téere bii téere buñ mën a xam la. Yàlla buy wax ak ay jaamam day wax ak ñoom ci anam guñ mën a dégg, anam guñ mën a xam. Kon nun ñoo war a góorgóorlu ba xam li Yàlla bëgg a wax lan la. Ku mu mën ci doon ci nun, koo fonk, kilifa koo fonk, bu la yónnee woonub leetar bind ko ci làkk woo xam ne ni bokkut ak làkk wi nga xam, bala ngaa am jàmm da nga seeti ko xam làkk woowee ba mu jàngal la li nekk ci leetar bi ba wax la lu mu doon. Naka moom borom bi subhanahu wa taala mi nu yónnee leetaram bii, lim bëgg lépp mu dëxëñ ko ci. Kon ñun ñoo war a def effortu xam lan la Yàlla wax ci leetaram bii mu ñu yónnee, te boole na noog ñoo xam ne nii ñoo ñu war a jàngal leetar boobu ba wax ñu li ci ki ko yónnee lim ci wax. Kon bu desee rek ci yow mi ñu yónnee leetar bi, ci yow la dese. Kon nag li la dese, fexeel ba jóg def taxawaay. Téere la boo xam ne nii dara tolloowut ak moom, dara melul ne moom ci kaw suuf. Moo tax nit ki waru koo jël di ko méngaleeg lenn. Wax la joo xam ne ni nit ki waru koo jël di ko dendaleeg jenn wax, ndax ki ko wax daa dendut ak kenn, daa yemut ak lenn. Téere la boo xam ne ni ay ngëneelam ku ko xam Daf lay doy sëkk, doo ko fa bàyyi di làmbi leneen, ndax lépp looy seet mi ngi ci biir, lépp looy wut mi ngi ci biir, lépp lu la jaaxal la koy saafara mu ngi ci biir. Bu ko nit ki xasee ba xam lépp lu mu am ci jàngoro, lépp lu mu am ci tiis wala ci métit, lépp lu mu am ci jaaxle, day daw làmbi ko ci biir alquran, lépp ngi ci biir alquran. Kon téere la boo xam ni jullit ñi war nañoo xoolaat seen diggante ak moom. Muy téere boo xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni nag jàpp ci téere bii Yàlla dana ci yëkkatee aw nit, waaye sàggane téere bi Yàlla dana ci wàccee aw nit. Nee na inna Allaha la yarfau bi hada alkitaabi aqwaman wa yadau bihi axarin. Yàlla ci téere bii dana ci jaarale ay nit ñu yëkkati ko ba faww, ndax fonk buñ ko fonk, ndax taxaw buñ ko taxaw, ndax jox yitte buñ koy jox yitte. Waaye safaan ba dana tax Yàlla wàccee leen, toroxal leen, même bu fekkente ne démb ca kaw lañ nekkoon. Kon ku bëgg a yëkkati ko jàppal ci alquran ji. Téere la boo xam ne nii ñi koy sonne di ko jàng di ko xëntewoo duñ yem ak kenn fii ci kaw suuf bu ñuy dund, duñ yem ak kenn bu ñu faatoo, duñ yem ak kenn ëllëg yawmal qiyaamati. Alquran téere la boo xam ne nii mooy tax ki ko moom jiitu keneen ku dul moom. Téere la buy tax nit ki doon imaam ci ñeneen ñu dul borom téere boobu yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu wax ne nit ñi ki gën a yey ci jiite leen mooy ki leen raw ci alquran. Ya ummul qawma aqra'uhum li kitaabillah. Ki gën a yey ci jiite nit ñi bu jiitu jotee, ki gën a yey ci dem ca kanam mooy ki raw ci alquran, ci man koo jàng waaye xam li ci nekk itam. Loolu fii la ci kaw suuf bu ñuy dund, ki gën a yelloo jiite nit ñi nekk ci seen kanam naan leen def leen bàyyi leen ñu di ko roy mooy borom alquran. Ku leen raw ci alquran kooku lañu war a topp ci gannaaw. Waaye bu ñu faatoo biir bàmmeel ña fay jiitu ñooy alquran, ñoo fa féete kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe na ci misaal ghazwatu Uhud. Saxaaba yi daf cee bari ñu génn àdduna, ñu shahid ca xare booba. Yonent bi doon boolante buñ gasee benn armeel, boolante kenn ku nekk ñu gasal ko armeel dana metti, mu doon boolante par ñaar par ñett ci benn bàmmeel. Waaye buñ demee ba war leen a dugal danaan kan moo ci raw, ñii ku ci raw ci alquran, ñu ne diw moom la ñu féetale penk, moo jiitu, mooy féete xibla. Ka ca rawaat topp ci gannaaw kooka, ka ca rawaat topp ci gannaaw kooka. Kon ba ca biir bàmmeel ki raw ci alquran moom la ñu féetale kanam, moo jiitu. Mu nam jiitoo woon ci àdduna noonu la jiitoo ci biir bàmmeel. Waaye yawmal qiyaamati ba mu ñu duggee aljanna waa alquran ñooy féete kaw. Ndax borom alquran yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na moom bu ñëwee aljanna, aljanna xam ngeen ne ay darajaat la, dañuy wax ne aljannatu darajaat wa naaru darakaat. Aljanna ay daraja la yoo xam ne ni moom kaw lay jëm, safara nag ay kàmb la yoo xam ne suuf lay jëm. Ki ñëw ba taxaw buntu aljanna war a dugg biir aljanna, nga xam ne ci waa aljanna la bokk, Yàlla nu ci Yàlla boole. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dañ naan ko yow daal iqra wartaqi wa rattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha. Dañ naan ko yow daal aljanna ngi noonu, jëlal ascenseur bi nga yéeg, deel jàng di yéeg, na nga doon jàngee ci àdduna, deel jàng di yéeg, deel jàng di yéeg. Yow daal xamal ne sa dëkkuwaay li nga mokkal fu mu yem foofaa sa dëkkuwaay. Kon ki mokkal léppi alquran kenn du ko féete kaw. Na am xel mu dal ne dana dëkk ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, na am xel mu dal ne kenn du ko féete kaw ci aljanna. Loolu lu ko may alquran moo ko may. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam daan dénkaane ne dee leen jàng alquran. Alquran nii ëllëg yawmal qiyaamati day ñëw taxaw di plaidel borom, day ñëw taxaw di layil borom. Yawmal qiyaama alquran day ñëw ci borom bi subhanahu wa taala. Ki daan jàng alquran mu ñëw ne sama borom kii de damaa bëgg nga may ma ma romb ko yóbbu ko aljanna, ndax maa ko taxoon mu bàyyi ay nelaw bu guddi jotee nit ñi nelaw moom mu yeewu di ma jàng, damaa bëgg nga bàyyi ma mu yóbbu ko aljanna. Yàlla na ko yóbbul. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne dee leen jàng alquran, yawmal qiyaama alquran day ñëw nga gis suratul Baqara, suratul Ali Imran jiitu, saar yi ci des topp seen gannaaw. Bu ñu ñëwee taxaw ci kanamu borom bi di layyil ñooñ alquran. Ko alquran di layyil, am nga ku la layyil, am nga avocat bu mat avocat, sa xel na dal.
Du tàggoog yow te yéegeel dugal la aljanna, du tàggoog yow te yéegeel la ci a'la darajatil aliyyin. Yàlla na ko Yàlla defal. Kon nañu fonkaat téere bii, nañu sàmmaat téere bii. Téere la boo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf ñu ko wàcceel nag ngir ñu jariñoo ko, jariñoo ko ci di ko jàng, jariñoo ko ci sunu dundu àdduna, jariñoo ko ci fañ jëm àllaaxira. Kon li ci jiitu mooy faaw ñu di ko jàng, jàng ko ci lamiñ, jàng alquran ci sunuy lamiñ, waaye jàng gi itam jàngu xam, jàngu xam lii muy wax lan la, waaye jàng ko itam jàngu settantal. Yooyu yëpp xeeti jàng alquran la yoo xam ne nii nit ki daf koo war di bàyyi xel. Ki bëgg a jariñoo alquran nay jàng alquran, nay jéem a xam lu alquran, waaye nay settantal alquran. Loolu koy dimbale ba mu mën koo dund, loolu moo koy dimbale ba mu mën koo dund. Waaye itam lam ca man ci jàngal ko keneen na ca góorgóorlu, te xam ne loolu yépp ay daraja la ko yëkkati ci àdduna, ay daraja la ko yëkkati ci àllaaxira. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne xayrukum man taallama alqurana wa allama, wala inna afdalakum man taallama alqurana wa allama, comme ni ko Usmaan ibn Affan nettalee. Yonent bi nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran wëlbati ko di ko jàngale. Loola aw biir la. Wala ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ak ki koy jàngale. Kon fexeel ba biir alquran moom bu ko génn moom, boo mënee boole jàngal jàngale yaa gën ñëpp, boo ko mënul dee jàng ko. Jàngale gi itam nekkul toog ak nit rek di leen jàngal, loolaay la gën. Waaye ki nga xam ne ni bëgg na loolu waaye mënu ko, na fexe ba ka toog di def loola lam man ca man manam na koy dimbale ba mu tal ko, bu boobaa ñooy bokk yoon ba. Na fexe ba ko toog di jàngale alquran te moom loolu la waroon a def moom itam waaye mënu ko, na fexe ba la mu man ci am-am, la mu man ci kattan, na ko taxawoo koo kii ba mu tal li ñuy def, ba mu mën a toog di jàngale alquran. Bu boobaa yool booba ñoom ñoo koy bokk. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na man jahaza ghaziyan faqad ghaza. Ku war a dem xare, yow mënoo dem, nga fexe ba jox ko yóbbal li mu war a yóbbaloo, nga jox ko ko, yaa ka dem ca xare ba yéen a yow. Kon yow mi war a toog ci jàngu bi jàngale alquran, bu am nga yéene ji waaye sa mënoo ko, ndax lan xëy na sa alquran àggul fa mu war a àgg, wala leneen a tax lu ma ci doon, fexeel ba wàll gën a Yàlla man loo kii toog ci jàngu bi, kii toog ci daara ji, kii yittewoo jàngale alquran, ne yëg ne yaa ngi koy taxaw ba mën fee toog. Kon jàng alquran ak jàngale ko, jàng alquran di ko settantal, jàng alquran ak di ko jëfe, looloo tax alquran wàcc. Téere la boo xam ne nii yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee woon na ku ci jàpp doo tarxiis mukk, waaye ku ko bàyyi tarxiis de, ku ko bàyyi tarxiis. Kon bu ñu seetloo li ñuy dund ci jamono, jafe-jafe yu bari lool, kenn ku nekk di jàmbat loo xam ne nii kan koy jàmbat bu la waxoon la nekk ci moom da ngay daw sori ko, ndax moo la ëpp ay problème. Loolu yépp saafaraam mi ngi ci biir alquran, saafaraam mi ngi ci biir alquran. Li ñu war rek moo ñu delluwaat joxaat alquran suñu bopp. Alquran képp ku koy jàng na nga xam ne dund gu jafe àdduna, dund gu kerek doo ko am, waaye ku ko wan gannaaw dund gu jàmm doo ko am, dund gu kerek rek ngay dund. Wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka. Yàlla nee na sama téere bii alquran ji ku ko fi wan gannaaw dund gu karaj rek ngay am fii ci àdduna, waaye alaxira yées, alaxira mooy yées. Kon nañu góorgóorlu jàppal ci téere bii, nañu góorgóorlu lu ñu joxoon suñu bopp alquran ñu yokk ko, lu ñu joxoon suñu njaboot alquran ñu yokk ko, lu ñu doon yittewoo xam alquran ñu yokk ko, lu ñu fonkoon ñoñ alquran ñu yokk ko. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Mbokk jullit yi, bokk na ci ngëneeli alquran li yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne dafa toog, dafa nekk ak saxaaba yi ne leen Yàlla day am na aw ñoñ ci biir nit ñi, aw ñoñ maanaam njaboot, Yàlla am na njaboot ci biir nit ñi. Saxaaba yi ne ko ah, ñooñu moom ñu mu war a doon njabootu Yàlla, loolu du lu tuuti, ñooñu moom ñu mu war a doon.
Yonent bi ne leen ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasatuhu. Ñooñ alquran ñooñu ñooy ñooñ Yàlla, ñooy ñi Yàlla jël jagleel leen boppam, doxalewul kenn seen diggante moom. Loolu ku ca bëgg a bokk, fexeel ba bokk ci ñooñ alquran. Ku ca bëgg a bokk, fexeel ba bokk ci ñooñ alquran. Alquran téere la boo xam ni ay ngëneelam ki taxaw bëgg koo wax du xaj ci jataay, du xaj ci ñaari jataay, du xaj ci ñetti jataay. Waaye nit ki liñ ko ci jox war naa mën a tax mu ne ah, téere bii de xaaral ma delluwaat xoolaat sama relation ak moom nu mu mel, ndax fonk naa ko wala fonkuma ko, ndax ñi ko gàddaay ci laa bokk wala ñi ko toppatoo ci laa bokk. Kenn ku nekk ci ñun bu fi jógee war naa xoolaat digganteem ak alquran nu mu mel. Sa digganteeg alquran nu mu mel rek, xamal ne sa digganteeg sa borom noonu la. Yitte ji ngay jox alquran ci bis bi, li nga koy jàng ci bis bi, di ko ubbi di ko jàng ci bis bi, ak yitte ji ngay jox leneen, comparé ko, mën ngaa xam, xam nga sa bopp, xam nga sa bopp. Temps bi ngay def ci leneen nu mu toll par rapport ak temps bi ngay def ci alquran, mën ngaa laaj sa bopp, mën ngaa tontu sa bopp. Xamal ne sa diggante ak alquran nu mu mel rek, sa diggante ak sa borom noonu la. Kon fexeel ba rattaxal sa diggante ak alquran, fexeel ba bul bokk ci ñuy gàddaay alquran. Am na ñuy gàddaay alquran ci jàng, duñ ko jàng, mën nañoo toog lu yàgg duñ ko jàng. Am na ñuy gàddaay alquran ci settantal, mën nañ koy jàng noonu rek ratatatatata di dem, waaye duñ jéem a xam lu ci nekk. Am na ñuy gàddaay alquran ci jëfee, bu alquran ne def leen leneen lañu xool. Loolu yëpp gàddaay alquran la. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàmbat borom bi subhanahu wa taala, wa qaala rasulu ya rab inna qawmi ittaxadu hada alqurana mahjura. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàmbat borom ne ko ah, nit ñi de gàddaay nañ alquran. Kenn ku nekk na xool ba xam mbaa moom gàddaayul alquran, mbaa wanul gannaaw alquran, mbaa relation diggante ak alquran mi ngi mel ni mu war a mel, ci jàng ko, ci di ko jéem a xam lu, ci di ko jéem a di ko settantal kemtalaay kàttanam, ndax loolu tax ñu wàccee ko. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadakkara ulul albab. Yàlla ne téere bi de téere bu barkeel la ñu wàccee ko, waaye nag dañ ko wàccee ngir ñiñ ko wàcceel di settantal li ci nekk, ndax mooy mën a tax ñu jëriñoo ko. Kon kenn ku ci nekk ab jullit daa warta di dem te alquran wala boog lenn ci alquran nekkul ci ab dënnam. Léeg-léeg jooy moo lay jàpp ak xol buy metti lool boo gisee ay jullit yu dem ba suqe ko béjjaaw, maa ngi jëm ñu leen tariloo fatiha, mënuñu ko tari. Fatiha jullit bu ko mënta tari, lan nga man, lan nga war a man sax ba mu sax la. Te boo demee ñoom ci beneen domaine da ngay xeeb sa bopp. Jullit bu ñuy tariloo fatiha, jëm bépp jullit bu am juróom-ñaari at moom fatiha daa war a mokk ci moom, te lu yomba yomb la. Waaye bu ñu xëyee suñu kër yi, li ñuy déglu du alquran, li ñuy liir du alquran. Da ngay dem ci kër suba ba ngoon musique baa ngay kundum kundum, moo xam muy rajo moo xam muy télé. Loolee lu teewoon alquran remplacé ko, ñu teg ko ci biir kër gi, waa kër gi di ko dégg. Xale yi mën nañ cee mokkale lu baree baree bare. Gis nga saxaaba yi ridwanullahi alayhim yoruñu woon téere yi ñu doon jànge, liñ mokkal lu ci baree baree bare ci gémmiñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañ ko mokkale, dañ koy dégg di ko mokkal. Xale yi ci biir kër yi buñ doon teg alquran ci kër gi, ñu ci lu ci baree baree bari mën nañ koo mokkal bala ñoo dal jàng sax. Jigéen a ngi nii joo xam ne dafa am doom, xale bi dafa tàmbali wax daanaka juróom-ñaari atam matagul mu mokkal alquran ba yéem waroomi xam-xam. Bi ñu gëstoo laaj ndaw si lan mooy secret, dafa ni diirub ma ëmb ko, diirub mu bi mu ëmbee ndax xale boobu écouteurs yi mës ta tàggoo ak ay noppam, même buy tëdd da koy bàyyi ci nopp yi te alquran rek la ci def lay déglu. Xale boobu ñaata kaamil alquran moom la déglu bi mu nekk ci biiru yaayam, bi muy génn mën a dugal wax mais fekk mokkal ko, dafa mën a wax rek commencé tari alquran. Te lii lu am la, alquran ku ko yitte woo jox ko sa bopp dañ ci jot. Kon njaboot yi nañ fexe ba kër yi na ko alquran taaral, kër yi nañ fay dégg nañ alquran, nit ki nay teg néegam alquran, njabootam di ko dégg, mu di ko dégg. Loola bokk na ci Non seulement dana tax muy nafar alquran, dana tax relation alquran dina tax, waaye dana tax ba seytaane day daw kër googee. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na gépp kër gu ñuy jànge suratul Baqara, seytaane daf koy daw, du ko jege. Nga xam loolu ba noppi bàyyi ko fa ne ko ñukkute alquran di sa cër, di sa wàll, di sédd la ko, nga bàyyi ko fa dem jëli leneen loo xam ne ni ak mooy Yàlla la, di ko teg ci sa biir kër. Loo xam ne seytaane moom rek la bëgg, nga di ko teg ci sa biir kër. Yow yaay wootal seytaane ci sa biir kër, yaay wootal seytaane ci sa njaboot. Nañu delluwaat gannaaw, xoolaat suñu bopp, xoolaat suñu diggante ak alquran, dundalaat suñu diggante ak alquran, relation bi fi war a dox na fi dox. Bu ñu ko defee danañu defar fii ci àdduna, danañu defar ci àllaaxira. Yàlla nu Yàlla defal tawfiq, defal ñu dégg ak topp. Yàlla nu Yàlla defal nawet bii nu nekk, Yàlla wàcceel ñu ndoxum jàmm, ndoxum barke, àggale ñu nawet bi mu barkeel, ñu koy ñu muurloo ko. Yàlla nu Yàlla wàcceel waamee jàmm, Yàlla nu Yàlla wàcceel ndoxum jàmm te ñu barkeel, te mu barkeel. Allahumma anta allahu la ilaha illa ant, anta alganiyu wa nahnu alfuqara, anzil alayna alghaytha wa la taj'alna min alqanitin. Allahumma anta allahu la ilaha illa ant, anta alganiyu wa nahnu alfuqara, anzil alayna alghaytha wa la taj'alna min alqanitin. Allahumma anta allahu la ilaha illa ant, anta alganiyu wa nahnu alfuqara, anzil alayna alghaytha wa la taj'alna min alqanitin. Allahumma inna nastaghfiruka innaka kunta ghaffara, fa arsil as-samaa alayna midrara. Allahumma asqina alghaytha wa la taj'alna min alqanitin. Allahumma suqya rahma la suqya adabin wala bala'in wala hadmin wala gharaq. Allahumma anzil lana min as-samaa'i ma'an tahura tuhyi bihi al-bilad wa tasqi bihi al-ibad wa taj'aluhu balaghan lil-haadiri wal-baad. Allahumma anzil lana min barakati as-samaa wa akhrij lana min khayrati al-ardi ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu wa tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim.